Divers yi, li ko waral mooy fajtalu mbir da ngay dem ca racine ya, ndax am na li ñuy tudde symptôme yi feeñ ci ay yëf. Metti na, jafe na, day alerter, waaye boo dee nitu réforme, nitu defar, symptôme yi dana la intéressé, waaye la lay gën a intéressé mooy lu waral symptôme yi. Réew bu demee ba amul système éducatif bu baax, suñu demee ba perdre relation bi war a dox diggante source yi ñuy jëlee suñuy valeur ak nit ñi, suñu demee ba nit ñi seeni modèle, seeni star mooy ñeneen ñi nga xam ne rus nañu sax di nettali nañuy dunde, suñu demee ba fecckat yaag, nañ ma ko baal, ak ŋóobekat yi, ŋóobe lañ daan wax ci wolof, ñoo ëpp cër ci réew mi nit ñu sérieux ya, baykat ya nga xam ne loo lekk ñoo ko def te boo lekkul dee, jàngalekat bi nga xam ni mooy defar sa xel ba nga nekk nit, docteur bi nga xam ni mooy defar sa yaram. Suñu demee ba li gën a sérieux ci réew mi la fe lañ ko teg, yi gën a ñàkk a sérieux yooyu la ñuy jublu. Bu résultat bi dikkee nekk ay jafe-jafe yu mel ni yi ngay gis, bu mu jaaxal kenn. Ak garab boo ko bëggee fajtal, da ngay fajtal reen ya, mais doo dem ba ca kaw benn branche bu dee nga yéeg di ko fajtal. Branche bi la ko dal ci reen ya la jaar ba dal ko. Dañu war a am un système éducatif bu ñu niru. Boo demee Japon doo fa fekk li ngay fekk Sénégal, boo demee Corée doo ko fa fekk. Dëkk yu bari ci àddina bi tey réussir nañ ko, te ñun am nañu cosaan li, mais gëmuñu ko. L'islam dañ koo cof. Buñ defee suñu yëpp ba noppi ba amatuñ luñ def, ca la ñuy jublu ci l'islam. Valeur yi dañ koo cof, dañ koy wax ni, mais su jëf defee jot desee duñ ca jëm, duñ ca natt suñ diggante suñu bopp. Xam nga léegi maa ngi dégg benn kàddu bu xaw a reelu: criminalisation du mensonge. Xam nga loo xam ni mooy crime des crimes. Suñu demee ba soxla koo criminaliser, mooy kon ñun réer nañu, ñun réer nañu. Pourquoi ñu koy criminaliser te moom mooy crime des crimes? Naturellement, naturellement, àddina bi amul wenn xeet wu rafet lu fen, amul fenn fu fen ma sa rafete ci àddina. Donc soo xoolee ba Sëñ Tuubaa wax ni sax bàyyi fen moo gën jàng alxuraan: wa tarkuna alkadiba ya ixwaani afdalu min tilawati alqurani. Lu tax? Parce que tilaawatul quran lu mu lay digal bàyyi fen. Jëfe ndigalu alxuraan moo gën di jàng alxuraan te jëfe woon ndigal li. Pour nga dégg wax ji, alxuraan lan la lay wax? Bàyyil fen. Yaa ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafaaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Loolu la alxuraan di wax. Kadib, saa yu tuddee naafeq tudd kadib ca wet ga, yakdibuun, takdibuun, baat yooyu yëpp da nga koy fekk ci côté naafeq. Kon man dama jàpp ni problème bi du ay fait divers, problème bi du lu ñuy nës nësal, problème mu système la, problème mu doxin la, problème mu dundin la, problème mu dellu ñun ci suñ bopp, ci li ñu Yàlla may. Ñu ngi tudd Sëñ Tuubaa, ñu ngi tudd Alaaji Maalik Si, ñu ngi tudd Cheikh Salif, ñu ngi tudd diw, ñu ngi tudd diw. Ñooñu ñuy tudd ba tey ñu ngi suñu biir xol, ñu bëgg leen, mais royuñu leen.
Royuñu leen.
Déedéet.
Ci seeni jëf.
Dañ koo sori. Ñi gën a coow ñoo ko gën a sori. Est-ce que nit dana gaa ñi ngay gis ñu def crime yi, koo ci dugaloon ci roq danaan la barki sëriñ diw.
Dëgg la de.
Sëriñ diw moom muy tudd ak loolu muy def, ni mu soree, moo lay xamal ni dañ leen di tiitaroo mais royuñu leen. Loolu la lay xamal.
Ndax ñoom njàngaleem sëriñ bi jot na ci ñoom bañ mën a roy ci
Parce que njàngale mi warul nekk lu nit di dem individuellement di ko jëli. Encore une fois, réew du ñu bàyyi nit ñi ñu dem ci lu leen neex. Dañoo war a am un système éducatif bu refléter suñu réalité, synthétiser li ñu am tey jii. Waxuma la, ma jox la benn exemple. Ñun ñëpp Touba lañ dëkk, fa la ñuy dund, fa la ñuy kii. Tey Nahju Qadaa'ul Xaaji, Nahju Qadaa'il Xaaji, Sëriñ Touba moo ko bind ci lan? Ci ay yar ak teggin. Yar ak teggin ci la bind ab téere.
Soo demoon, waxuma la murit de, waxuma la murit yi mel ni nun ñi nekk Ndakaaru di coow nii, mais daara ya nekk Touba, nga xool daara yay jàngale Nahju Qadaa il Haaji, matuñu 50%. C'est problématique. C'est problématique. Dañu war li maam yi indi, jàngale ko muy lu baax, te jële ko ci Alquran ak sunna, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tibbe ko ci njàng mi njàng Alquran. Loolu dañu war def ko tëgg ci ñun suñu système éducatif. Voilà le problème. Suñ ko tëggee, dana am ab diir du jur, waaye bu ñu demee ba génération ba ngay tabax toll ci digg seen digg doole, maanaam te tout tànk yi nga xam ñooy doogu juddu, ñu di leen waajal, suñu demee ba toll ci nangami nangami at, 20 fan, 18 at, adolescence di diggante boobu, suñu demee ba toll foofu nga xam ni ñooy déterminer doxinu dëkk bi, su boobaa dëkk bi kenn mënu ci dara, dana changer te dana refléter loolu. Waaye soo ko deful, di taf yëngal. Sénégal dañoo mën a taf yëngal.
Taf yëngal mooy la?
Taf yëngal mooy dabb daaxe, mooy matt. Kii dégg na wala xam na matt. Matt mooy këll bu yàqu, nga jël ñaari kii dóor ko, defar fii mu kiyaat, wala ni ñuy def morso mbubbum Baay Faal, fii dagg, nga jëlaat kii morso bi gaar ko ci, mu defaat ni nga dagg, di réparer toujours. Waaw, réparation boobu, loolu moo baaxul. Da ngay wut loo xam ni lu.